Ni chaleur bi dégagé ci yaram bi. Aïcha nee na léeg-léeg ma jël sarbet dugal ci ndox ba mu tooy xëpp, ma lal ko ci kanam, ci kaw yaramu njol Makka. Une minute, sarbet bi day mel ni mësta dugg ci ndox ndax chaleur bi dégagé. Aïcha nee na maa ngi ko tiim, mais li sukuraat bi di métti métti lépp, mi ngi naan ma: "Aïcha, aleykum bi salaati, aleykum bi salaati, maa ngi dem de, mais Aïcha, di leen julli." Gaa yi, njol Makkaa dem bay sukuraat. Aïcha nee na maa ngi koy bombal ay bëñam, mu naan ma: "Aleykum bi salaati, dee leen julli." Sama Maodo ni dëgg la, moo ko wax: inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi l Mustafa fi xaalati l alami. Aïcha nee na may bomb ay bëñam, yaram bi di dégager chaleur bu tàng jër, may bomb ay bëñam, mu naan: "Aleykum bi salaati, aleykum bi salaati, di leen julli." Di ko répété: "Di leen julli." Aïcha nee na mu jékki-jékki rek aj ay bëtam kaw asamaan ne: "Allahumma rabba rafi al ala." Ruugi rot, mu dem barzaq. Aïcha nee na ma muuraat ko, boole ñaari baaraami tànk yi, wàccee bët yi, tëj ko ci biir néeg bi, génn nag. Mais am mu fitu wax ni njol Makka dem na. Aboubacrine daf maa tàggu da Aboubacrine daa tàggoog njol Makka bi muy dugg ci dëkk ba mu jëm. Ca la gis njanaaw yi, benn njanaaw mënatul a naaw, poussière bi bari, mu mel ni ku nekk ci genre wax set, comme keroog 14 septembre 1997 ba ñu ñàkkee Alaaji Abdu, na jaww ja meloon noonu la dëkk ba mel. Aboubacrine ne lii de signe la, mel na ni kama bàyyi woon ca feebar ba moo wuy ji boroomam. Wëlbati ngalaa bu fas wi, agsi ci dëkk bi, mu triste. Mu ne: "Aïcha, lu xew?" Aïcha ni ko: "Dara xewul. Ana caabi ji?" Mi ngi nii. Aboubacar.